Tecno W1, naka nga koy flashé bu fekkee dafa am code? Voilà, code bi mi ngi noonu, gis nga ko, borom da see def code fàtte ko, mooy Tecno W1. Voilà, léegi nag loolu laa leen bëgg a woon naka lañ koy defee. Moo nekk ni Tecno W1. Voilà, xaaral ñu fay ko nga xool. Voilà. Léegi dañuy xaar mu fay. Voilà, léegi fay na. Naka la ñuy def? Dañuy bës touche bi fay ak bi wàññi volume bi, ñu ñaar nga boole bës tee appuyer. Waaw, boo bësee tee, voilà. Léegi bu tàkkee bi fay ngay bàyyi comme nii. Voilà, nga bàyyi bi fay tee nag volume bi wàññi, touche volume bi wàññi ngay bës tee rek. Après dana restauré wu, day ñëw restauré wu direct comme waaw. Voilà, comme nii. Léegi nag bu tàkkee ñoom version bi leen la indil. Voilà, léegi nag lii xawma chinois la, xawma japonais, mais cinquième position bi da ngay wàcc ba cinquième position. Waaw, cinquième position bi fi nga koy flashé. Léegi nag da ngay bi koy flashé mooy touche bi fay, touche bi fay. Bu fekkee téléphone yëpp en même temps touche bi fay moom mooy koy ok. Waaw, gis nga. Léegi nag ñu xaar mu ñëw, ndax restauré na ba pare, flashé wu na, raxas na téléphone ba mu set. Waaw, voilà, léegi moom day ñëw, gis nga, day tàkk direct. Léegi nag li amul compte nag moo tax mu tàkk direct nii ñëw, mais bu fekkoon mu am compte du ñëw, da lay indil pour nga jàlle compte beeg yooyu. Waaw, lumière bi moo xaw a leer tuuti nag, waaye xaaral wàññi ko, xaaral wàññi ko mu sës. Bu ko defee si lay gën a xaw a neexal xoolee tuuti. Voilà, instant bi moom données yi lépp moo effacé wu, photo yeeg lépp day effacé wu ba set. Voilà, léegi ñu bàyyi xel ne maanaam Tecno W1 nii lañ koy flashé.